Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man la Ami Sam, présidente ndeyu daara Umul Quran gannaaw nouveau lycée de Louga.
Man la Yaa Seyda ci daara yi Ummul Quran fii ci Montagne Nouveau Lycée.
Man la Alaaji Mandiaye Thiam, ñu gën maa xam ci Texon, ma dëkk fii ci Montagne Nord, di bàyyi daara nag.
Man la Fatimetou Fall, dugg dëkk Nouveau Lycée, di yaayi daara, di tamit donga daara ci daara ji.
Man la Khady Bass, Montagne Nord, ndeyu daara fii ci Montagne Nord Umul Quran.
Man la Soxna Aji Lisa Fall, dëkk Nouveau Lycée Montagne Nord.
Qur'aan gi kemtan ya barina, jàngu ko mangi yiw asurun ca xalfu ya.
Qur'aan gi kemtan ya barina, jàngu ko mangi yiw.
Ba yéen a ngi ñaan.
Ñu ngi ñaan bu baax, ñaan ngeen nangu.
Daara ji dañu bëgg
bés bu mujj ba.
Jaay. Ñaan leen ci Yàlla ñu imam yow day daara sa daara ji moom gis nga ko léegi daal. Borom kër gi da ko doon kii, da ko doon luye ba mujj ba ñu koy jaay. Imam daal loolu def ci ñaan. Waaw, dafa mel ne firnde la ci ni daara ji fii la nekk. Waaw, léegi nag am naa ne bu lii ñuy wut daal, Yàlla nañ ko am. Buñ ko amee moom dañ ko fi maintenir rek, jartul dindi. Waaw, xam nga waqful ilaahi dañ ko bëgg a def, jullit ñëpp bokk.
Maa yëkkati sama kàddu yi nag, muy kàddu woote, di kàddu yoo xamante ne maa ngi koy jëmale ci mbokk jullit yi, surtout ñun yaayu daara yi. Maa ngi ciy jiital soxna Astu Ba niveau national, di ci teg soxna Zeynab Sall niveau national, niveau régional. Bàyyiwuma kenn nag, képp koo xamante ni yaayu daara nga, ak foo mën a toll ak foo mën a féetee, maa ngi lay woo ci mbir mi. Di woote suñu daara ji nga xamante ne si Yàlla moo ñu ko indi, sampal ñu ko suñu koñ bii, ñu dund ci loo xamante ni si kawe na suñu njort. Ndax oustaz Aliou Ngom bëgg fi Yàlla indee ba léegi da avancement rek lañ ci gis, mais gisuñu ci dellu ginnaaw. Ndax fekk na fi ndey daara yoo xamante ni seen aliwo suufee woon na lool. Keroog ba ma xëyee suba ñu woo ma ne ma oustaz da laa soxla. Keroog bokk na ci bis yoo xamante ne sama àddina, bis yu gën a neex sama àddina la, ndax lu ma doon rêve bu yàgg la, bëgg a jàng, bëgg a yokk. Dégg nga, boobu ba tey nag ñu ngi toog, ñu ngi jàpp, bàyyiwul.
Képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, li ñuy woote, woote wuñu tëgg, woote wuñu am pecc, diine rek lañu woote. Diine mooy suñu daara ji nga xam ne suñu yaay yi fi la ñuy jànge alxuraan. Ndax am nañu suñu yaay yoo xam ne nekk nañu fi ba nekk muskàllaf, mënuñoo tari sax faatiha bu mat. Te daara ji bi mu fi ñëwee léegi atum Yàlla la fi def, daanaka xaaju suuf bi wàcc nañ ko. Te ñi leen koy jàngal ci daara ji lañ nekk. Daara ji nag danoo am ndog buñ ciy bëgg a dal, te damaa yaakaar ne ndog googu diñ ci bëgg a dal, suñu mbokk jullit yi duñ ko seetaan mukk.
Daara ji tey dafa dem ba ñu bëgg koo nangu suñuy loxo, te yaakaar naa ni mbokku jullit yi bu leen seetaan loolu, ndax daara ji nekk na loo xam ne si mi ngi defar suñu koñ bi, te yàkkamti woon nañ ko trop, te bëgguñu ñu nangu ko suñuy loxo. Te boroom daara ji daf ñu ko luye woon, ñu dem ba ay jamono mu bëgg koo nangu suñuy loxo jaay ko. Te mbokku jullit yi bu leen seetaan xale yi di génn di tumuranke, ndax ndaw yi dañ leen a soxla ëllëg ci réew mi, te bu ñu xamul suñu diine duñ mën a yor réew. Kon ñoo ngi leen di ñaan bu ñu nangu mbukk ñuy génnee suñu ndaw yi, di génnee suñu doom yi, di génnee suñu rakk yeeg ñépp daal, ak suñu yaay yi sax nga xam ne si dañ ciy xamaale suñu diine. Kon bu leen seetaan loolu, ñu ngi leen di ñaan rek ci 25 million lañ koy weccee ko. Te yaakaar naa ne am na nit ñoo xam ne Yàlla wërsëgal na lu ëpp loolu seen dund. Kon li néew li ñuy comp di ñu ci jox rek, ñépp barkeelu si.
Ñu ngi leen di xaar nag, di leen déglu, te bëgguñu mu yàgg, ndax 20 junni, 25 million loolu du dara.
Ndax daara ji kat lu amal njëriñ la. Dañoo newoon fii suñu Nouveau Lycée tumuraanke torop si ku nu xamal suñu diine, tumuraanke si ku nu jàngal suñuy doom.
Yàlla indil ñu ko fii si Nouveau Lycée su ñun. Macha Allah, ay samay morom, samay yaay, samay tante, ñëpp a ngi fi di jàng. Am na ñoo xam ne sax faatixa sax bu man mënuñu ko woon, te Yàlla def na tey, macha Allah, ñu ngi dem ba tey, tubaarkalla, macha Allah, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Kon nag ñun daal dañuy ñaan rek, xeebuñu dara. 25 millions lañ ñu laaj. 25 millions du dara nag si Yàlla. Lu te lu waay def, jëf jël la. Lu waay def rek sa bopp nga ko defal. Ku fi def dërëm, defaloo ma ko, defaloo ko ustaas, defaloo ko kenn, Yàlla nga ko defal.
Suñu daara ji ñu bëgg a jaay, te bu ñu sañoon du fi jóge. Ñu ngi fiy jàng, suñuy njaboot di fi jàng. Borom di ko jaayee 25 million, ñuy wut ndimbal. Lu waay am, xeebuñu dara. Lu ñu waay jox ñu jël pour daara ji rek bañ a génn suñuy loxo. Di ci woo mbokk jullit yépp, te borom yàkkamti nag 25 million te borom mënul xaar. Ñu woo ñëpp ci ndimbal su nu mu gën a gaawee ba ñu jotaat suñu daara ji. Di ñaanal ñëpp jàmm nag, di ñaanal ñëpp xéewal ba ñu mën noo dimbali ci daara ji. Man mii di wax, ci daara ji laay jàng. Bu ma sañoon daara ji nekk fu may jàng di gën a xam sama diine.
Suñu mbokk ñu weex ñi, damaa gis ni nekk dëkkuñu Sénégal, dëkkuñu ci réew mi di Louga, dëkkuñu ci département bii di nga xam ne mooy département Louga, te ñu ngi fi tabaxi daara te duñ fa ñëw, ñu ngi fi tabaxi juma te duñ fi ñëw. Ñun nag suñu mbokki bopp yi lañ woo. Képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, bàyyiwul murit, bàyyiwul tiijaan, bàyyiwul laayeen, bàyyiwul ibaadu, bàyyiwul kenn. Képp koo wax xam ne rek bëgg naa liggéeyal diine, tool bu ñu dagg la de, ñu bëgg ñu bay ko. Ci bay gi nag bàyyiwuñu kenn, góor, jigéen, mag ak ndaw, dërëm ba ci million. Ku am dërëm ak ki indi million ak ki 2 million ak 10 million ak ki jëndandoo lépp ñoo yem pay ca Yàlla. Kon nag ñu ngi woo ñëpp, képp koo xam ne daal bëgg nañu nga jàppale ñu ci daara ji, sëweel ñu ko ba nga xam ne du génn ci loxoy daara dem ci yeneen loxo.
Bu ñu seetaan, nañu takk suñuy ndigg, taxaw guddi, taxaw bëccëg, bu ñu xeeb dara nag.
Daara ji dafa nar a jóg ci suñuy loxo, te bu ñu sañoon, yaakaar naa du fi jóge, te foog naa ne julliti duñ seetaan loolu. Ñu koy commencé ci suñu koñ bi, di ko wasaare ci àdduna bi yépp. Xeebuñu dara nag. Daara ji nag mi ngi wecc ko 25 million. Bari na, bariwul. Ñuy sàkku ndimbal fépp fu waay mën a ne ci réew mi ak ci bitim réew. Xeebuñu dara, dërëm ba million, lu waay def sa bopp nga defal, alxuraan nga defal, jullitu Yàlla yépp nga ko defal.
Bonne volonté yi ñu déglu loolu, yaay daara yi ñoom ñoo ko seedal seen bopp, ndax ñoo ko xam. Ñun jàngale rek nañu am. Bu ëllëgee bu ñu génnee àdduna, Yàlla na yeex, waaye ñoom it seeni doom ñoo fi nekk continuer ko, ndax waqful ilaahi la, amul kenn ku koy doon, jullit ñi ñoo ko moom. Ku ci def dërëmam, man bu ko neexee taxaw ci télé ni fii sama daara la.
Yonen nee na la bés bu mujj ba kaañi wattu téere bi seen kër ya kawe na.
Daara ji depuis 96 ba léegi ma ngi toxu ci ay place, place bu ne suñu mag njëkkoon ko yor, ba ñun 2002 nañ ko yor, muy toxu fu mu dem toxu, fu mu dem toxu. Dem na fi sanc ba nord, sanc ba sud, kër Sëñ Abbas, ñëw fi Algérie, kër Mam Tidiane Ndiaye, jógee fa ñëwaat kër Baye Mortala Samb, delluwaat sanc ba encore, ñëwaat montagne. Fi mu toll ni ma ngi montagne, te fi mu nekk macha Allah, te boo moytuwul lii ñuy ñaan ci jullit ñi moom moo ko nar a saxal fii. Léegi da bëgg nañ daal, wax dëgg fa Yàlla, daara ju yàgg la, ju cosaanu, ju mokkal ay xale yu bare ci àdduna bi. Fu nekk nit ñi dañ fay jóge dafi ñëw. Moo tax daal ñii seen doom yi nekk bitim réew ñëw fi mokkal alquran delluwaat, kenn xamul luñ toll.
Ashrun ca xarfu ya.
Leer ga jolli na, gëm ko aar ngën bilay neen du ci rax, Yàlla buur bi moo ko wax.
Leer ga jolli na, gëm ko aaru nga, bilay neen du ci rax.
Wax alhamdulilah bi ñu ko gisaatee ci koñ bi, ndax ku ci mel ne man parent d'élève la, je suis principal de collège, mais sama doom yi moom bi mu fi nekkee ak ñoom am leen fii ci daara ji, macha Allah, dama gisoon avancement bu rëy ci ñoom ci wàllu diine. Kenn ki sax dem na ba ni ma: "Papa, génne ma école française bi nga yóbbu ma ci daara ji, parce que man ci daara ji laa bëgg a féetee." Wallahi lazim, ak fii may wax ak yow, kenn ki njàngam dafa yéexoon lool, ndax daara yu bëri yóbbu naa leen, mais ñoom bi ñu leen amee ba léegi, macha Allah, ba ci tajwid, li ma gën a neex ba ci tajwid dañ koy def, bu ñu koy def sama xol day tooy xepp xepp, macha Allah. Te itam loolu ñoom ñii rek, parce que seen njàngale set na te am na yërmande ci xale. Bi Bis bi ñu ñëwee, bi ñu waxee ni dañuy bëgg a changer kii, ñun ñëpp koñ bépp dañu mobiliser wu, ñu leen du ngeen fi jóge, da ngeen toog, il faut ngeen toog. Mais ay xat-xat rek xëy na moo tax ñu wuti faneen pour gën a yokk mbir mu gën a yaatu. Li ñu leen di ñaanal, yal na Yàlla fayal ñu leen, yal na Yàlla barkeel, yal na Yàlla sàmm leen, yal na Yàlla gën leen dëgëral. Bu ñu sañoon ngeen am ay daara internat yu bëri bëri mu daj Sénégal, parce que loolu suñu njariñ la. Ñun parents d'élèves, loolu suñu njariñ. Ñun léegi ñi ngeen mën a def ci ñoom, ci xale yi, ñun mënuñu ko. Te itam dañuy xëccoog tubaab bi, dañuy xëccoog nasaraan. Man njàngum nasaraan laa jàng, jàng naa daara, waaye dama ne moom yàgg nasaraan këf ma. Ba fi ñu toll nii, ñoom bi ñu ñëwee fii ci koñ bi, dama doon ñëw fii ci daara di jàngaat si ñoom. Wallahi lazi, lu bëri dimbali nañ ma ko, dimbali ci sama njaboot. Waa koñ bi itam, wax dëgg Yàlla, kontaan nañ lool su ñun. Yal na Yàlla gën leen dëgëral. Man nag maa ngi tudd Ousmane Ndiaye, principal de collège la. Fii laa dëkk, sama kër a ngi nii ci ginnaaw rek. Donc ñoom seen nekkin ak ñun vraiment lu ñuy sant Yàlla. Bu ñu sañoon nag ngeen am ay immeuble tabax ko.
Ñu ngi ñaan Yàlla daal subhaanahu wa taala, nii ngeen ko gisee table yi ñu bañ ko dindi, ni ngeen gisee daara ji ci ginnaaw ni mu yaatoo ak ci biir tabax, tabaxu daara nañ ko tabax, maanaam daara rek moo ko yeeyoo. Ci njiital président Moustapha Lo ci niveau national, président Sëñ Ndiaga Mbaye niveau départemental, suñu yaay Zeynabou Sall, soxna Asuba, ñëpp ñu ngi leen di woo. Xaadimul Quran sëñ Abdoulaye Dia, wax dëgg fa Yàlla, ak ñi mel na moom Serigne Mboup, ñëpp nañu jàpp ne daal kenn ci seeni doom moo war a jiite lii, wuutu leen fi. Waaw, ñëpp daal, xulafaa yi ñëpp ñu ngi leen ci woo, suñu xalifa Pal Alaaji Ousmane Ngom, sëñ Babacar Mbaye, ñoom ñëpp, sëñ Muntaka, mboolem xalifa généraux yi ne ci Sénégal, ñu ngi leen di wax daal seen daaraa ngi nu ngeen ko bëggee rek, incha allahu rabbuna. Bon nañu dem ci biir ngeen gën a xool mbir yi ni mu mel. Bu ko defee ngeen xam ne fii fu daara war a nekk la, bu ñu seetaan mukk ba xale yi di fi génn. Waaw, daara ji nag moo nekk nii, comme ni ñu ko waxee léegi ci biti ci tableau yi. Bërëb bu yaatu la aussi, te dañ ko terrasse nii, mu nekk ay classes yoo xam te ne si benn classe boo ci gis presque 6 mètres la, bi ci gën a tuuti ay 4 mètres, 5 mètres lay nekk. Ndongo daara yi mën a nekk ci digg daara ji, yaay daara yi fii mooy nekk seen classe, fi lañ doon jànge. Fii sax ndongo daara yi bu daan tàng, fii ngeen gis fi la ñuy tëdd. Moom mu nekk mbir mu nga xam te ne si daal am terrasse ci kaw aussi, am espace bu yaatu ci gannaaw boo xam te ne si ëllëg école bi ñuy mébét pour doomu jullit ñi man fa ne. Xale yi bu mokkal alquran du jarte muy génn daara ji, sécurité am day gën a dolliku, moom day mën a continuer mën a nekk ci école bi, man fi jànge ba am bac. Bu boobaa nag li ñuy defar ci diine ji, li ñuy defar ci askan wi, li ñu mébét liggéey, Yàlla na yéex, mais bu ñu fi génnee àdduna da ngay gis ni xale yi fi nekkul dañ koy mën a continuer. Te sax la aussi ci jigéen ñi koñ bi nga xam te ne si, ndaxte koñ boo fa defee babi, baa nga def fa salle de jeu, baa nga def fa mbir mu ñuy foowee, waajur fa ne seen xel dootul dal, ndaxte xam nañu seeni doom ci yàqu lañ jëm. Contraire bi, boo fa defee daara, Yàlla dogal daara jay dox, waajur wu fa nekk rek xelam day dal, xam ni seeni doom ci baax nañ jëm. Te gox bu ne bu defaree ay njabootam, quartier ba day baax. Quartier yëpp bu ñu defaree seeni njaboot, dëkk boobu day baax. Dëkk yëpp bu ñu defaree seen njaboot, réew moomu day dox, te mooy gën ci yeneen réew yi. Bon, dañuy ñaan Yàlla subhaanahu wa taala, présentation yi ngeen gis yaay daara yi def ko, bàyyi daara yi seede ko ci daara ji, mooy li am. Daara joo xam ne 96 ba léegi ma ngi existé ci fii ci niveau Louga, di jànkonteel ay yu bare bare, ñëw ba à 2021. Wax dëgg fa Yàlla, jullit ñi war nañu taxaw wàññi coono yooyu, te xam ne àdduna ak ay coono ànd, waaye coono yooyu war nañu taxaw pour wàññi ko. Bon, ni ngeen ko gisee rek, wax dëgg fa Yàlla, loolu mooy présentation bi. Te nag daara ji yemul ci defar ay xale yu nekk ci daara ji rek, déedéet. Am na ay élèves yu nekk niveau lycée di fa jàng, am na xale yu nekk Dakar université di fa jàng, di yeggale seen jàng, te fii ne ñu mokkale alquran. Mboolem école boo dem fii ci Louga, école privée yi, les CRAC ak école bu mën a doon, boo demee da nga fekk ay ndong yoo xam ci daara ji nañuy bàyyi ko. Bu ñu wàccee fanaan si ci daara ji jàng alquran, bu fajaree ñuy gàddu seen sac génn ci biir daara ji. Yaayi daara yi ngeen gis ñu toog ñëpp, seeni doom ñu ngi ci daara ji ba pare di jàng école. Ba léegi ak ñeneen ñu mel na ñoom, nga xam te ne si ñii ñooy bureau bi rek, mais ñeneen ñi toll ci ay presque 40 et quelques, ñëpp ñu ngi sóobu ci daara ji. Yàlla subhanahu wa taala dañ ci defal xéewal. Bon daal, jullit ñi, li leen di ñaan ci waqfu monétaire bi ñu bëgg a taxawal, kenn ku ci ne na ci def dërëmam. Fii ci Louga, Ci Montagne Nord station ñu bëgg fi am ak valeur bu toll noonu. Te di waxit nag borom kër get biñ ne bëreet départ dafa jël alalam moom it daan ni moom tàmbali na. Loolu rëy la, maanaam bon yéene na ko daara ji. Fii may wax ak yow daara ji jotagun ci, waaye daf ñoo jël caabi yi jébbal ñu ko ba pare jël xaalisam ni moom déparé na ko. Ku ñuy wax Grand Texon moo ci njëkk a dugal dërëmam, ñaareel bi mooy borom kër googu. Bon nga gis ni ku bëgg lu baax la. Bon nañ ko ñaanal Yàlla subhanahu wa taala bërëb bii mu bëgg mu mujj ci daara, yéen jullit ñi ngeen jàppale ko ci. In tuqridullaha qardan xasanan yudaa'ifu, li ngeen lebal Yàlla subhanahu wa taala Yàlla dinañ koy fay ba pare da koy fulandi. Yàlla subhanahu wa taala ku ko lebal guddi, ku ko lebal bëccëg mu fay la, ku ko lebal ker mu fay la guddi, boo ko lebalee benn mu fay la 10 ba 20, te mooy def la ka neex ca lam cay teg, Yàlla rek moo xam. Yàlla na leen ko Yàlla defal. Ku am yéene def ci rek yal na la ko Yàlla yombalal. Même boo amee yéene def ci te amuloo ko, yal na la Yàlla fay sa yéene. Ku ci def it Yàlla dimbali la, ndaxte lii rek nañu mën pour lancer appel bi, ndax xam nañ ne am na ay bonne volonté yu toog di xaar lu mel nii. Lii rek moo leen ñor, heure bu ñu ko déggee rek nga gis ñu def réaction. Bon ñu ngi leen di tàllal loxo. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Leen nga jolli na gëm ko aaru ngeen bilay neen du ci rax, Yàlla buur bi moo ko wax.